Bay Laay yaay yonen bi, Muxtaaro Muxtaaro jabeel ma ca leer ya. Alaaji, billaahi, Bay Laay mooy Muhammadu Rasulullahi. Bay Laay moom la Yàlla yónni. Gaa yi nañ xoolaat téere yi. Xam-xam ñaar la de, mooy xaqiiqa ak shariha. Sharia nag mooy bi nga yër ci téere yi, xaqiiqa nag mooy bi ngay dox rek, Yàlla xoola ba nga ñëw, mu sol la ba nga fees del. Yàlla ma jàpp woon ma Seydina Limaamu de, ni ma laayeen yi ñooy faatiyatul kitaab, ñoo nekk ci ihdina siraatal mustaqim. Bu ñu la laajeen wi laayeen ñooy faatiyatul kitaab, ñoo nekk ci yoonu njub yi. Billaahi, Bay Laay mooy Muhammadu Rasulullahi. Waxuma pour kenn gëm ma de, ngir feddali sama ngëm rek, sama digganteeg ñi ma bokkal pas-pas, ndax ñoom ñoo ma gën a xam ni sax Baay Laay mooy Muhammadu Rasulullahi. Lu gaa yi gën a weddi rek, suñu xol gën a féex. Mais gis nga Imaamul Mahdi bi leen Yàlla diggoon ci mujjug jamono ak Isa ibnu Maryam ñëw nañ de. Baay Laay Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wasalaam. Yonnen nga, yonnen nga, maam Baay Laay yaay yonnen bi, Muxtaaro Muxtaaro.